Asalaamaaleykum mbokk internet yi, mbokk internet Général TV, yéen ñuy seetaan seen préféré muy Général TV, Général TV Pro. Ñoo ngi leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo, di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Waaw, bu ngeen gisee suñu jotaay tey nag, ngeen xam ne am na lu ko waral. Waa Général TV def déplacement jóge ba Ngane Kaolack, ñëw fekk fii un grand champion fii ci koñam Coofak. Sans plus tarder, dañuy nuyu gars yi rek, nuyu mbokk internet yëpp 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 yëpp, nuyu équipe bu Général TV. Waaw, le grand Faye Ndiaga depuis Ndiosmone, duñ ko fàtte, ah borom marché Gueule Tapée, maa ngi koy ziar. Mamadou Diouf booy séeréer borom Mbour, bëggee naa ko bu baax a baax, ah di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Modou Sarr, mon frère depuis Satewali, waaw, ñëpp ñoo ngi leen bëggee di leen ziar. Léegi sans plus tarder, dañuy dugal le grand champion, bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu, wax moom mooy kan ak fu mu dëkk. Ñu ngi lay ziar, mbër.
Waaw, doom day, maa ngi lay delloo ziar.
Lay jox wàccuwaay bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo wàccuwaay bi, nice.
Tawféex.
Waaye cool nii, nice.
Te ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, ñu ngi wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julliwaat si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari wayjur, xam nga, di jiital si nuyoo bi ñi caabi féetee ginnaaw, Yàlla na leen féetee kanam, ñi génn àdduna, Yàlla na Yàlla xaare leen àjjana, ñi nekk hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp si barke Alxuraani karim. Di nuyu Sénégal monde entier, rawatina waa Thiamène, rawatina waa Kaolack, waaw, rawatina nag waa Coof ak sama dëkk.
Mën nga ñu fàttali tur bi?
Waaw, tur bi Bébé Balla la.
Bébé Balla nekk ban écurie?
Bébé Balla nekk écurie Ajuma Diouf.
École de lutte Aljuma Diouf.
École de lutte Ajuma Diouf, waaw. Bu dee Dakar it, ñu nekk école de lutte Doudou Bakassar.
Doudou Bakassar.
Waaw yee.
École de lutte Aljuma Diouf idem tamit, foofu tamit ay ngandi champion ñoo fa ne, ay grand champion ñoo xam ne buñ leen limee tey dañ xam nga ñëpp dañ leen a xam.
Waaw, foofu moom ay champion fa nekk tey, ku mel ni Siteu, ah ku mel ni Ajuma 2, ku mel ni Ama seen passoire, ay caat, ah ay licence, ay Reug Reug, ay champion fa nekk daal, moom ay champion fa nekk. Waaw, ñuy nuyu père Ajuma bu baax a baax ak père Konté ak Massar. Waaw, ñuy nuyu ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu tamit école de Doudou Bakassar, di nuyu sunu père Mbaye Faye, sunu coach su pek père Jaxate, président bi. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, di bëggee ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Woon Bébé Balla, est-ce que mën nañu xam sa cosaan, foo cosaanoo fii Saloum?
Waaw, maa ngi cosaanoo Thiamène.
Thiamène fu mu nekkee?
Thiamène Mu ngi nekkee ginnaaw Kër Madiabel, côté Ndramé Escale. Waaw, falaa cosaanoo. Waaw, mais maa ngi yeroo Coof ak gi. Fi nga ma fekk ni mooy sama makkaan, fi laa yeroo, xam nga, fi laa jàngee tamit aussi. Waaw, mais maa ngi cosaanoo Thiamène, di nuyu waa Thiamène yëpp, tundu Thiamène, Kër Birane Gueye, Kër Madiabel, Kudam Ndéem, Kër Ma Ndongo, xam nga, waa Samaxu, waa Njëfoor yi, Ndramé Escale, maa ngi bëggee ñëpp.
Waa Saloum yëpp.
Waaw, tundu Saalum yëpp maa ngi leen di bëggee, waaw, maa ngi bëggee ñëpp, waaw.
Est-ce que mën nañu xam ban année nga dugg si làmb?
Waaw, làmb nag bi ma ci duggee yàggul lool. Fooye naa ko nag, fooye naa ko sama ndaw yëpp ci làmb laa ko def fi may nekk xale.
Fii Coofak wala fële Saloum?
Fii Saalum. Saalum fa laa fooyee bëre. Waaw, parce que fa laa débutant yee.
Est-ce que mën nañu xam ban année la exact?
Waaw, maa ngi commencé bëre 2016.
2016.
2016 laa, waaw, laa lay sentir ne man mbër laa 2016, waaw.
Loolu yàgg, mën nañu 2016 yàgg na, yàggul?
Waaw, 2016 yàgg na, yàggul, waaw.
Ndax Bébé Balla jaar na mbapat comme ni ko gars yi defee, wala Bébé Balla dafa jékki-jékki rek, xam nga, ñëw koñ bi, gars yi gonflé ko, supporter ak yooyu, yóbbu ko arène, affaire yooyu noonu?
Non, Bébé Balla jaar na mbapat, man sama.
Rampe nga.
Waaw, rampe naa sama.
Man ñi rampe xam naa leen de, Bébé Balla.
Ah, mais sama carrière yëpp ci mbapat laa ko def.
Ah bon?
Waaw, booy dégg dof bu Yàlla yoon yi.
Ah, dof bu Yàlla yoon.
Waaw, maa ngi nii toog. Waaw, maa ngi nii toog. Làmb moom yaakaar naa duñ ci wax guléet. Waaw, li ci nit di am def nañ ko ci. Te gañe nañ ci lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, parce que tey lépp lu nit di gañe ci làmb rek gañe nañ ko, muy xaalis, muy nag, muy ciment, loolu yëpp gañe naa ko ci. Gañe naa ci sax pitax. Pitax laa njëkk a bëree.
Pitax mel ni
Pitax laa njëkk a bëree, dem bëree ko ba jógee foofu dal ci ay 5000.
Noo ko def, noo def pitax bi nga ko jëlee?
Pitax bi dama ko may sama booy rek, xam man moom, xam nga rek mafia bi, man xam nga sama mafia bi ay booy, man dama yàgg a ànd ak booy, man ay xale rek lay àndal. Su ma jógaat ñoom ñoo may topp, lu ma gañewaan ci làmb ñoom laa koy jox. Pitax laa njëkk a gañe ci làmb. Waaw, pitax. Après jógee foofu dem dal ci ay 5000, ay saaku ceeb, xam nga, ay ciment, xam nga, ba tey ñu jël si li nga xam ne tey mooy sagu làmb, mooy nag, xam nga, ñu dem yeew ko si lépp ci làmb.
Ah bon?
Waaw.
Kon Bébé Balla mi ñuy waxal jël na nag.
Non, Bébé Balla jël na ay nag.
Ah, jël na ay nag nga ma wax de, waxoo ma benn nag de.
Bébé Balla jël na ay nag ci làmb.
Est-ce que mën nga ñu wax dëkk yi nga ko jëlee?
Waaw, dëkk yi moo ko jëlee. Waaw, xam nga nag souvent da ngay xam yenn dëkk yi, mais am dëkk yoo xam da nga fay dem bëre ji ba ñëw sax, après doo jàpp turu dëkk yi.
Mais tund fii la wala sa Saalum
Waaw, tundu seen bii la, Ngóolum laa njëkk a jëlee nag.
Ngóolum bii nekk côté Guinguinéo, j'espère.
Mu nekk côté Guinguinéo. Waaw, fa laa njëkk a jëlee nag.
Est-ce que xamoon nga kenn tase final wala jàppatoo ko?
Non, kooku nag xamatuma ko. Waaw, xamatuma ko, wax dëgg Yàlla.
Mais fa nga njëkk a jëlee nag.
Fa laa njëkk a jëlee nag, def saison bu baax ci année boobu, loolu daaw la sax.
Mbër, sa premier jour nga jëkk a jël nag, nan la def quoi? Parce que dama gis mbër moom, maanaam gars yi sax dañ lay tooñ, dañ naan mbër bu bëree ba bàyyi te amul nag, Daanaka mbërëm des na quoi. Sa premier jour nga jël nag dundee woon?
Waaw, premier jour bi dama xam ne c'est normal rek, dama xam lu mën bi ma ko jëlee dama kontaan, xam ne it jombut ma, ndax daj naa lu nekk ci làmbu. Làmbu dama ci sonn. Waaw, làmb dama ko guddil bëccëgal ko, daj ci lu nekk. Moo tax sama premier jour bi ma ko jëlee it jombul ma, ndax man gëm naa ne war naa mun a am lu ëpp loolu. Waaw, parce que nekkul loo xamante ni daf ma bett wala yooyu noonu, man war naa mun a jël lu ëpp ay nag ci làmbu. Waaw, loolu moo tax bi ma ko jëlee dérangé wul ma, wax dëgg Yàlla.
Xam nga nga jël ko jëlaat ko.
Waaw.
Mu nekk nekkatul lu bees.
Waaw, nekkul lu bees si man.
Nag
ko tamit. Waaw, min naa ko, wax dëgg Yàlla, min naa ko bu baax a baax. Tamit bi ma koy jëlit tey, ñi ma àndaloon pour jël ko, ñooñu monté nañ ba man lu nekk ci làmb mën naa ko am. Ñu nekk sama ginnaaw, mooy sama mafia.
Boobu yaa ngi fan? Boobu fi nga doon préparé wala yaa ngi Dakar nga jógee?
Waaw, Dakar laa doon préparé nag, mais Dakar la, waaw, Dakar laa jógee ñëw nekk fii ci durant 15 jours yoo xam ne maa ngi ci àll bi di mbapat. Fu ma jógee tey, sama mafia bi sama ginnaaw, xam nga su ma jógewaan làmb du ñu fanaan. Chaque jour dañ naan bëre ji, suñ jógewaan làmb ñëw dañuy jëlal taxi ñu dem continuer waat dem bëre ji, mais Dakar laa ko préparé.
Déwén comme ni mu ko waxee, nee na jël na ko jëlaat ko, nekkul lu bees. Xam nga Bébé Balla, ñu ñëw yow ci arène, mën nañ xam ñaata combat nga am arène?
Waaw, arène nag ñaari combat laa si bëreegum.
Ñaari combat arène.
Waaw, ñaari combat laa si.
Bébé Balla, tur bi ni mu toll.
Waaw, mais gars yi ñoom ñemewul.
Loolu nu mu demee noonu nga mun Bébé Balla tur bi ni mu toll, xam nga doon grand champion bëri ñaari combat ci arène.
Waaw, mooy loolu, parce que gars yi ñoo ñemewul parce que.
Ñaari combat yi nu mu demee?
Ñaari combat yi ndam rek.
Yàkkan la woon ñaari combat?
Man ak café gi bu Ninki Nanka.
Café gi bu Ninki Nanka.
Waaw, ñoo bëree, ñu ngi ko bëree woon stade Lamine Gueye.
Premier combat bi ñu ñëwaat ci, ñu taxaw ci premier combat bi, yàgg kan la? Café gi nga wax.
Waaw, man ak café gi bu Ninki Nanka.
Combat café gi Ninki Nanka, nan nga ko préparé?
Combat waa préparé ko ànd ak samay mbokk rek. Xam nga waa Thiamène dooleel ma, waa Kafo, waa Kaolack dooleel ma, rawatina waa Coofak. Waa Coofak dooleel ma, xam nga soutenir ma, jàppale ma. Xam nga ñu ànd ak waajaay bu rëy, mobiliser bu doy waar. Xam nga dem ànd ak fulla ak fayda, entraîné ba xam.
Fan nga ko entraîné, fii Kaolack wala Dakar?
Combat boobu Kaolack laa ko.
Kaolack la fekk nga entraîné.
Kaolack la ma fekk ma entraîné Kaolack. Xam nga école it Ajuma Diouf def ci affaire bu doy waar, teg ma entraînement yu métti, surtout père Ajuma. Xam nga ma waaj ko daal, waaj bu baax, dem Yàlla may ma si ndam.
Yuuxu maanaam public boobu fan lañ la toppee?
Waaw, public bi dañoo xam seen mbër rek. Public bi ñoom xam nga ñoo xamante ni public bi ñi ma toppoon ñëpp tey mën naa ne sax nekkuñ samay supporter, ñii samay xarit lañ, ñii samay rakk, ñii samay mag. Public bi ñi fa nekkoon ñëpp ku si nekk mun naa jaar sa tur. Kon donc ñooñ samay xarit ak samay doom ndey rek a fa nekk. Ñooñ fu ma munti nekk ci àdduna ñoom dañ ma fay fekkee. Waaw, man amaguma supporter ci làmbu. Ñi may andi noonu yëpp samay xarit, samay mag, samay nijaay, ñoom ñoo fa nekk. Mais tey samay supporter bu ñu ñëwee dinañ xam ne Bébé Balla mi xam nga mooy loolu, pare na.
Ñu dugg ci combat bi, sa adversaire, ñu gis bi arbitre sifflé, combat bi yàggul daal, yàggul de, dafa mel ni yàggul.
Non, combat bi yàgg ñun duñ ko bëre. Non, ñun dañoo mun.
Fan nga teg loolu?
Dañoo mun bëre.
Mun bëri rek daanul mbër de.
Non, dañoo xam ak làmb. Xam nga ay supporter nga déplacé ay nit, xam nga ay centaine de personnes nga déplacé leen ñëw andi leen stade. War nga leen mun a wan lu tax yow nga andi leen stade. Waaw, loolu moo tax bu ñëwee stade lu ñuy def mooy fulla ak fayda, jom, xam nga bëre daan dem ñibbi. Waaw, ñoom loolu lañ taamu si ñun daal.
Boobu moo nekkoon sa premier combat.
Boobu moo nekk sama premier combat arène.
Nga jógee ci deuxième combat.
Ba ma fa jógee ci diggante bi amaan naa fa grand combat fee Misra.
Misira.
Waaw, Misra, waaw.
Yaa kan la woon boobu?
Man ak Nixon bu école de lutte Birame Ndiaye.
Birame Ndiaye.
Waaw, Nixon, waaw.
Kan moo amoon ndam?
Nixon maa ko daan.
Nixon yaa ko daan.
Maa ko daan, waaw. Sama dernier combat bi le 19 juin bi passé la woon.
Dernier combat le 19 juin.
Waaw, le 19 juin bi passé.
Waaw, fan la woon?
Moo bu maa ngi noonu ko bëree Gandiaye.
Gandiaye ah, mook yaag Bultuf.
Waaw, man ak Bultuf, waaw. Waaw.
Mu nekkoon combat bu xaw a am coow. Jaxasoo, est-ce que mën nañu xam sa combat boobu nan nga ko préparé, Bébé Balla?
Waaw, combat bi moom préparé nañ ko bu baax. Xam nga combat boobu dañ cee daj luñ mos a daj ci combat. Parce que moo nekk suñ premier grand combat arène. Parce que loolu it dafa am solo. Wax dëgg Yàlla, bi ñu duggee si làmbu, surtout arène, liñ ci def yàggul. Defe naa deux combats lañ ci bëreegum.
Troisième combat.
Troisième combat bi, waaw, nekk grand combat. Kon donc loolu dañuy sant Yàlla, ndax nit bëri na 10 combats ab bëreewul grand combat. Taxoon tamit ñu def ci lu doy waar, entraîné si ba yëg suñu bopp, xam nañ am nañ doole, waaj ko ànd ak suñuy mbokk, waaj bu baax. Xam nga déplacé wu fii ay car yu bëri dem ba Gandia. Waaw, combat boobu, parce que combat bi sax taxawaay bi yàggul, parce que combat bi sax grand combat bi nekkuloon ñun. Man maa ngi waroon bëree, ñu ngi doon sama combat ak Ndangaan Samb lañ doon dox. Waaw, maag Ndangaan Samb jamono bi ñu koy dox. Après man it maa ngi waajal loolu, ndax père nee na ma waajal yow ak Ndangaan Samb. Fi ma commencé di ko waaj, après si lañ ma wax ne grand combat bi daal lañ la mujjee bëgg a jox.
Su ma la déggee, daf la fekkoon ci waar wi, daf la fekkoon ci entraînement yi.
Waaw, fekkoon na ma ci ay entraînement yu métti. Waaw, moo tax.
Loolu mooy yoon, moo tax ñuy wax mbër bu ndaw du préparé, dafa war di pare à chaque fois.
Waaw, loolu mooy yoon. Ñun ñoom chaque instant pare nañu. Tey jii sax bu ñu amoon combat suba dañ koy bëre ji, ndax pare nañu. Nii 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 bu ñu fi jógee dañuy dem entraîner ji. Ñun xam nañu saison bu tëj ak bu tijji. Waaw, ñun chaque instant ñu ngi si lu ñu war a nekk.
Ñëw si combat bi le jour ji, Ngeen déplacé wu fii Kaolack, fi ngeen ngemboo Kaolack?
Waaw, Kaolack fii lañ ngemboo.
Ngeen ngemboo wutali Gandiaye.
Fii lañ ngemboo wutali Gandiaye.
Gars yi topp la.
Gars yi topp ñu.
Nan ngeen dundee ambiance boobu, yoon baag de préparation koñ bi, affaire yooyu noonu?
Waaw, neex trop, parce que xam nga keroog tamit bi ma génnee sama yaram dafa daw. Parce que keroog dama gis koñ bi génnee noo xamante ni dafa doy waar. Gëm naa ne man li mu am, Balla Gaye sax ba muy toll ni man amu ko, bi Modou Lo di toll ni man amu ko. Waa coof a génn, xam nga amul xale, amul mag, amul maire, imaam yeeg ñëpp a génn. Bi ma génnee si buntu kër gi sama yaram dafa daw, parce que gaw moo ne ñii toll naa ñii ñoom, toll naa foofu si ñoom. Mais bi ma génnee war nañ ma ne man toll naa foofu si ñoom.
Mais yaa ko liggéey.
Waaw, ñu mobiliser tamit, mobiliser bu doy waar, xale góor yeeg jigéen ñeeg, waaw, ñëpp ñëpp daal jënd seen ticket dem stade.
Ñëw le jour ji, man ñëw ma woon combat bi sa diggante ak sa adversaire, mais seetaan naa vidéo yi. Mais il paraît que combat bi daal man dafa luus, leerul. Bi ma laajtee sa adversaire bi mu ñëwee combat bi ma amoon Kaolack, bi ma ko laajtee daf ne moom lañ jox victoire. Combat bi nu mu demee, est-ce que mën nga ñu see ñëwal réellement?
Waaw, combat bi, xam nga combat bi moom tey képp ku ñëwoon xam nga nu mu demee. Moom bu ne moom lañ jox victoire, xam nga ça veut dire que day nax boppam.
Léegi nu mu demee woon si jour ba?
Waaw, jour bi combat yi neex na trop, parce que combat yi dem na ba mu des grand combat bi. Waaw, mu des grand combat bi ñu war ko bëree. Xam nga ñi fa demoon seetaan nañ vidéo yi, li ma lay wax ni nekkul loo xamante ni waaw man maa fabriqué. Arbitre bi dafa sifflé, xam nga ñu dam jàppante, parce que bëree njool la ak ndaama moom xam naa fi mu toll. Xam nga il faudrait que man ma nangoo jël coup pour mën a bëree ak moom. Parce que moom dafa ma war a sant, parce que moom bu ñëwaatee si làmbu à cause de moi, man maa tax moom mu dugg si waat ci làmbu. Waaw, tam man maa nangoo déplacé wu fii dem ba Gandiaye, ma seeti ko, ma xam nga ma fekki ko.
Non, li nga def yombul.
Waaw yee.
Li nga def yombul ci mbëru Kaolack ñi koy def bëriwul de.
Ndeysaan.
Mbëru Kaolack boo seetee booy fii ñi ci bëri yëpp, rarement la ñu am adversaire boo xam ne dëkkul biir Kaolack.
Waaw, lu leer lu leer. Waaw, man dama koy wax, man moom man bëre moo ma tax a jóg. Man xàmmee moom mbëru Kaolack ak mbëru Gandiaye, mbëru Fatick. Man làmb moo ma ñor, mooy sama yitte, ndax moo tax ma bàyyi lépp. Nii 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 làmb ci lay xëy, ci lay gontu. Am ma am ci ay xarit, am ci ay sama doomu ndey yoo xam ne chaque instant ñu ngi may jàppale di ma dimbali ci loolu noonu. Ñu jógee fi dem Gandiaye, xam nga mooy loolu, ñu baaxu mu neex, ñu yëngal. Xam nga keroog ku ne gis na li ñu dugal stade, public bi ñoo ko feesal denn, te ñoom Gandiaye lañ ko fekk feesal stade bi. Waaw, bit dëkkam lañ ko fekk, waaw, gañe ko fa sax ci ay supporters. Waaw, feesal stade bi del. Ñu bëree, arbitre sifflé na, xam nga ñu def gauche droite, xam nga ñu xeex, man ak moom xeex nañ xeex bu métti, ama jàppante. Xam nga bi ñu jàppantee moom mu après ma daw di jël tànk bi, mu faaxu ma rëpp, teg sama teg naa trois appuis, sama beneen loxo bi ma téye ko si ngemb li ma koree. Moom dama jóg ak moom doole, dama ko ëpp doole, te xam naa ne maa ko ëpp xam-xamu bëre. Ma jóg jàpp ko, xam nga bi ma ko code filé wër ko bëgg ko yëkkati, arbitre sifflé, parce que booba ñoom waa Gandiaye booy supporter mi ñu ngi daw ñëw dugg si géew bi.
Supporter doo seetaan ñoo daw ñëw ci géew bi quoi. Arbitre sifflé.
Waaw, arbitre sifflé, après atte ñu woo, ñu nar a woote waat. Mais waaw, ñu bëre waat, mais jamono bi ñu woote waat moom loxoom dafa yàqu.
Dafa gaañ, dafa amoon blessure.
Waaw, dafa am blessure. Léegi loolu moo tax combat bi demaatul. Xam nga kon c'est normalement man dañ ma waroon jox sama victoire. Waaw.
Mais le bi combat bi arbitre arrêté combat, joxewul kenn victoire.
Non, joxul kenn victoire parce que arbitre dafa atte.
Xam nga pour ñu defaraat géew bi ngeen war a ñëwaat quoi.
Beeg yooyu. Loolu it xam nga tamit keroog.
Léegi moom mu am blessure.
Moom mu am blessure, moo tax gars yi dawal seen luxus noonu. Affaire yi demee neneen. Ma am ci mbetteel trop.
Mais nag bu dee noonu la demee réellement, bu dee noonu la demee, sooy bëri sa adversaire ba mu jaxasoo, arbitre oote pour ngeen bëriwaat, mu am blessure. Bu fekkee lamb ji débordé wul, parce que supporter yi tamit kenn mu leen contrôler. Bu dee supporter yi débordé wuñ moom, lii règlement arbitre dañ leen war oo ñu consulter ko, moom mu dem si médecin ñu consulter ko. Bu fekkee mën na bëre xeer, bu fekkee mënul bëre, dañ la war a jox sa victoire.
Waaw, loolu moo doon yoon, mais. Waaw, parce que
bi ma ko seetaan sax bi site bi amee da ko dagg rek, xam nga.
Waaw.
Mënu ma woon comprendre.
Moom exactement sax noonu la demee, parce que biñ demee noonu arbitre mu ngi doon woote waat. Man de man maa ngi ci biir géew bi, yàgg naa fa trop. Léegi moom it xam nga ñëw na, loxo bi blessé na, nangootul sax bëre, waxutu sax waxu bëre. Léegi tamit waa Gandiaye xam nga def surprise bu doy waar, parce que biñ ñëwee, au lieu que ñun ñoo jógee fi ñëw fekk si leen, waroon nañ mun a rafetal. Après ñu dem toji seeni xeer di ñu sànni ay xeer yu métti, ba nga xam ne ñun dañoo sànni xeer ba ñu génn Gandiaye. Sama xam nga ay supporters yi ma yóbbu woon, ay xale yu jigéen, ay xale yu góor, ñu gaañ ci ay gaañ yu métti métti métti. Mu nekk loo xam ne nag naqari na ma trop, parce que ñun bi ñuy jógee fii dem foofu di bëre ji pour sport lañ, cadre sport lañ ko tegoon ci fair play. Xam nga tey su ma neexoon ñoom bi ñu ñëwee fii ma def leen loolu, parce que ëpp ñu ma mbooloo, xam nga te bu dee affaire bandi dàquñu ma ko, mais xam nga làmb dafa ànd ak yar ak teggin, ñun ci loolu lañ ñu yar quoi. Waaw, moo ci ëpp solo.
Waaw, donc daal affaire bi noonu la demee woon, man naqadi ma trop trop.
Xam naa nag, xam nga erreur lay doon rek, parce que waa Gandiaye samay mbokk lañ, ay séeréer lañu, te xam naa séeréer moom du yàq làmb. Peut-être nag xam nga ni mu demee seen dëkk, xam nga nga ñëw peut-être da nga leen a bett, defal leen surprise, moo tax ñu réagir noonu. Mais samay mbokk lañu quoi, waa Gandiaye. Di leen xamal ne làmb moom, xam nga, fair play la, sport la, xam nga, vainqueur day am, vaincu day am, match nul mën na am. Surtout nag adversaire bi nga xam ne dafa jógee dëkk ak dëkk ñëw fekk si la, kooku waaw da nga ko war a mën a accueillir naa, xam nga lu munti xew ngeen couvrir ko. Ñoom sax ñoo leen waroon couvrir ba ngeen génn dëkk bi.
Mais ñoom surprise laa leen def keroog. Parce que Bultu keroog suñu signature dama ko bett. Parce que bi ñu yegsee wax na ma si biir signature, mu ne ma man su may nelaw mënoo ma yee. Après affaire boobu man fa laa dëggoon xam ne kii dinaa ko daan.
Xam naa daf la xamutoon.
Waaw, daf ma xamul. Man ak mbëru Kaolack yi, xam nga, dañoo wuute. Waaw, parce que man sama ngemb du tooy, du kii, du wow. Man chaque instant maa ngi ci mbapat yi, toog ma fii nekk Kaolack, maa ngi Dakar, maa ngi Kaolack, fu ma làmb fekk damay bëre. Non, ñun duñu caaxaan, parce que ñun caaxaan warul ñu, parce que dañoo nekk doomu réew, doomu ay gox lañ. Ñun cosaanu làmb lañ juddoo. Dëkk bi ma cosaanoo, sunu maam yi dañ koo bëre ba da doon taa. Waaw, donc kun ñun bëre rek moo nu war.
Kon su ma la déggee, combat bi amul verdict.
Combat bi amul verdict, parce que biñ paree man même rumeur bi moom li mu wax ni man dégg naa ko. Toog naa ay nit ñëw si man ne ma béb kii Bultuf dégg na dañ joxe verdict. Après man it li ma man mooy laaj sama ménageur. Sama ménageur lay déglu Père Adjuma. Bi ma toogee ma déglu ko, ma ne ko dama dégg combat bi daa am verdict. Mu ne ma combat bi amul benn verdict. Bultuf sax dugaloon na recours, nee na man dama def quatre appuis, nee na man dama daan moom, loolu dugaloon recours. Après bi waa CNG pare seen affaire yi, joxuñ kenn victoire, dañoo def lamb ji daal sans verdict.
Sans verdict la quoi.
Waaw, sans man. Waaw, man bëgguma victoire yooyu. Man victoire li ma bëgg, xam nga, jàpp la wël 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 biir gang laa bëgg.
Te mais pourquoi pas ñu leerlaat ko Kaolack fii?
Waaw, loolu ci moom la nag, man pare woon naa.
Xam nga keroog ñëw na fi bëriwaat Kaolack, ñëw am fi victoire, ndam lu rëy moog diggante ak Building. Pourquoi pas ñu leerlaat ko ba Balla Bultuf fii Kaolack?
Waaw, loolu ci moom la, man pare woon naa parce que ban.
Pare nga yow tey ku la ko joxaatoon Bultuf ngeen bëriwaat?
Avance Bultuf bu ñu ma ko joxoon, booy laa koy séddale, dama koy séddale booy ñu jënd si maam.
Déggal sa gaay yi, ñoom pare na, sa gaay am nañ ko.
Déggoo li ma la wax, ñii dañ koy naanee café lañ koy naanee ji.
Waaw, yéen a ngi wax rek, waa Gandiaye dañoo tàngal, turu dem ngeen fa, turu dem ngeen fa, xam nga gis ngeen ngeen tuddee.
Xam nga man li may àndal moo garaaw. Man li may àndal moo garaaw. Parce que xam nga bu dul dara rek ñun ragal waruñu. Xam nga tey man li nekk sama ginnaaw, comme nekkoon sa ginnaaw doo ragal. Wallaahi al azim, man li nekk sama ginnaaw bu doon kii la ne si ginnaawam sax amul droit ragal. Waaw, donc rawatina bi mu nekkee sama ginnaaw, man it ma xam ki ma doon may kan. Boo kii man dama mën bëre, Pape, dama mën bëre.
Waaw, yaa ngi koy wane de.
Waaw, bëre non dama ko mën, man xam naa dama mun bëre. Tey boo gisee moytu yi yëpp loolu la. Xam nga mais Bultuf même bi ma koy jëlit, gars yi ñàkk ay adversaires yi moo tax ma koy jël, mais ndikoon sax xam nga dama ko fay bàyyi.
Bi ngay jógee ci combat bi yaag Bultuf, mu doon combat sans verdict, mu nekkoon sa troisième combat. Est-ce que bi nga jógee ci combat boobu léegi promoteur yi ñoo ngi lay contacter pour combat?
Waaw, man nag depuis bi ma fa jógee ba léegi dama laaxatu. Waaw, bi ma fa jógee sax, xam nga bi combat bi jàllee tombeeg ay événement tabaski beeg yooyu, dama delluwaatoon Dakar, xam nga nekk samay business ak yooyu noonu. Waaw, bi ñu paree tamit ñu ngi doog a ñëwaat. Promoteur ñu ngi wax, mais ñu ngi toog di leen déglu, parce que ñu nit lu ñu wax rek, xam nga nit moom boo ko xasee jiital rek da nga koy jiital sa lépp. Waaw, dañoo am père Ajuma, xam nga mu nekk suñu kilifa, nekk suñu lépp, ñu taxaw jiital ko si lépp. Mais soo bëggee dégg-dégg, gars yi ñoo parewul.
Bébé Balla fan la jëm?
Bébé Balla fi mu jëm, waaw, gars yi xam nañu ko. Bébé Balla moom.
Non, da ngay lim de, fii ku fi toog di nga tudd mbër fii.
Waaw, mais xam nga gars yi xam nañ sama adversaire. Man maa ngi nii, man nee naa la 10 kilos ba 120 kilos, ku ñëw baax na.
Ku ñëw, non, ku ñëw baax na, loolu waxu mbër, loolu dafa yaatu de.
Ah waaw, 10 kilos ba 120 kilos laa wax man lépp.
Loolu non, loolu dafa yaatu. Ah, mun nga ne ku ñëw baax na nii ci micro yi nii, ñu woo la ci pet, xam nga ne la adversaire yi nii, nga ne ko non, c'est-à-dire dugg na fii génn.
Wallaay la, wallaay wallaay la azim. Ah, même Dakar laa wax. Billaahi, jëlee naa ñetti combat CNG. Su ma jëlee combat bi ba ñibbi, ah, mbër boobu day woote waat ne moom bëreewut ak man. Waaw, ne bëreewut ak man. Ça veut dire que gars yi ñooy ruux loolu.
Mais lu waral loolu?
Waaw, mais xañ na ñoom.
Ci bërëb bi la wala ci jëmm ji wala nu mu demee? Parce que bu dee ci jëmm ji moom xam naa tolloo noo am ne gars yi tolluñ ko. Bërëb bi nag li ci bërëb bi ñoom waa gars yi mën nañ ko xam comme affaire yooyu noonu.
Léegi nag loolu moo jaaxal gars yi ni jëmm ji toll ak Bébé Balla bu duggee làmbo, après nu làmb di mel. Waaw, jabu Bébé Balla si làmb, loolu la gars yi ato.
Man keroog laa la njëkk a seetaan stade, mooy sa combat bi, mais gis naa ne waaw, macha Allah, saf nga mbër daal, du ma la jëyee nag. Nga man doxuma ci loolu, mais waaw, xam nga tamit boo gisee nen da nga naan nene yi quoi. Par rapport ak yeneen gars yi moom, waaw, macha Allah, bi nga simee ko dogali, xam nga yëngal public bi, damay xam ne kii mbër la, champion la.
Waaw, lu leer parce que Non, loolu moo ñu war ñun, loolu moo ñu war, mais loolu la gars yi di ruux te gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree.
Xam naa loolu la gars yi di ruux nag.
Parce que làmb Kaolack yaatuwul yaatu boo xamante ni ku si nekk xam nga da ngay jéem a ñoddi fenn ak yooyu noonu, fii kenn rawul kenn.
Bébé Balla ak Balla Gaye Ocass.
Combat la.
Ah, ñaari Balla yi.
Loolu combat la, kaw combat du ko dàq.
Yàq ba Double Garga.
Loolu combat la.
Ki bëre woon ak Tidiane Faye, xam nga ko, n'est-ce pas, boole.
Boole combat la. Ko combat du ko dàq.
Bañoo kenn.
Non, man bañuma kenn.
Ah non, ndaanaan la, champion la, wax ma mbëri.
Balla Gaye Ocass mi nga wax noonu mooy combat bi.
Yaag Balla Gaye
Balla Gaye Ocass combat la. Man ak Vito 2 combat.
Vito 2, waaw, loolu combat.
Ah waaw, mais loolu waaw, maag Vito 2 combat la.
Vito 2
Ah, man ak Balla Gaye Ocass, man ak Vito 2, même Tyson 2, man ak moom combat la.
Tyson bële bu Ndangaan.
Tyson bu Ndangaan, man ak moom combat la. Xam nga, même Fëgala bii, man ak moom combat la. Gars yi nañ ñëw ñu bëree.
Leer na kon sama gars yi, yéen a ko déggandoo, leer na. Bébé Balla moom moo ngi nii, dégg ngeen ko li mu wax. Nee na 10 kilos ba 120 kilos moom bàyyiwul kenn. Mais loolu nag dama naan ko waxu mbër la rek, xam nga mbër yi moom taamu nañ ko. Ay ku ñëw ñu bëree, xam nga, après gars yi contact leen ñu naan c'est-à-dire dem yaa ma gën a xam. Mais dégg ngeen ko quoi, noonu la demee.
Ibrahima Pël na ñëw ñu bëree.
Nit dof.
Waaw, nit dof.
Yéen ñaar loolu combat.
Loolu combat bu neex la. Waaw, na ñëw ñu bëre. Gars yi nañ ñëw ñu bëre, ñu bàyyi année balance yi, toog fii ñàkk bëre, loolu amul sens.
Non, dañ ko war a neexal parce que yéen kese la, yéen neen la quoi, yéen waa Kaolack.
Mbër da ngay bëre, boo nekkee mbër da ngay ñëw tax ngeen bu bëre. Waaw, parce que loolu ci loolu lañ lay xaaree, mais pas nekkul nga nekk entraînement, dem salle, dem fii, ñëw di yaawee koñ bi mbër mbër, loolu nekkul mbër. Man dama gëm ne fekk taxuma ngemb nekkuma mbër. Fi nga ma fekk ni instant bi nekkul man maay mbër bi. Xam nga, benn membre laa comme si gars yi fii nii, mais su ma taxee ngemb jamono boobu laa nekk mbër, te dama bëgg chaque instant di nekk mbër, di tax ngemb li. Waaw, nañu gars yi jël ñu bëree.
Waaw, ñu gis presque ñoo ngi ci fin saison. Ndax Bébé Balla moo ngi entraînement, moo ngi hivernal pour préparer déwén, wala Bébé Balla day dallu nii?
Non, aw ma temps dallu nag, parce que man mbër bu ndaw laa. Xam nga, aw ma droit sax di dallu. Non, chaque instant man maa ngi samay entraînement. Waaw, ma dama doon am ñaar deux séances sax ci ay hivernal, mais instant bi par séance, mais xam naa semaine prochaine naa commencé samay deux séances yu baax bu soobee.
Parce que keroog maa ngi gis sa benn vidéo salle, yaak Thiat Boy Bambara ngeen di liggéey.
Waaw.
Thiat le grand champion.
Thiat le grand moom sunu grand la. Sunu xarit la, te xam nga da ciy jàpp bu baax a baax, dañu teg lu méttee métti. Moo tax chaque instant rek xam nga ñun ñooy si ñun amuñ droit toog nii nii, buñ jógee fii dañuy dem entraîner.
Pare nga pour Dakar combat buñ la fa contacter?
Waaw, Dakar tey jii rek wallaay angi maay déggante ak sama président Père Diakhaté, ñuy waxtaan ci loolu. Xam nga moom it mu may xamal ne saison ren bi moom lii na, mais déwén bu soobee Yàlla nañ xaar Bébé Balla ci ouverture saison bu soobee Yàlla. Waaw, ma leen jox rendez-vous Dakar incha Allah.
Lan lay wax waa koñam, ban message lay lancé waa koñam, waa Kaolack ak waa Saloum?
Waaw, message bi may lancé sama waa koñ moom, xam nga, mooy ñu gën a mobiliser wu rek, gën a jàppale seen doom, parce que ñun amuñ lu dul làmb, ci làmb la ñuy dox. Te Coofak moom yaakaar naa loolu nekkul seen problème, ndax ñoom gëmuñu leneen, ñoom doomu Coofak lañ gëm. Waaw, tey ata rapport bi sax bu ci nekkee ñoom dañuy dem dooleel ko, footballeur bu ci nekkee dañuy dem dooleel ko. Waaw, ñun ñoom Yàlla dimbale nañu ba sunu koñ, xam nga, am nañ xel boobu noonu, xam nga, moo tax tamit.
Est-ce que gars yi ñoo ngi ciy jàpp, bonne volonté yi ne fi ñoo ngi ci jàpp?
Waaw, gars yi ñu ngi ciy jàpp de, ñu ngi ciy jàpp wax dëgg Yàlla, ku mel ni Soxna Nabu, xam nga, ak borom këram, xam nga, ñoom it dañ ciy jàpp bu baax a baax ci combat yi. Waaw, ku si mel ni Alaaji, xam nga, ñoom gars yi daal dañ ciy jàpp. Waaw, ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Waaw, comme suñu yaay aji siis, xam nga, waa koñ bi yëpp daal bu ñu limee dañuy fàtte. Waaw, ak ku si mel ni kii nu mu tuddati waay, sama grand bi, ah, moom da ciy jàpp, Aliou, grand Aliou, moom moo nekk suñu président staff bi, moom dañuy taxaw bu baax a baax a baax.
Rek Bébé Balla, lan nga xam ne nii waroon nga ko mën a jàllale te man laajuma la ko quoi, lu ne sa xel nga xam ne ma waroon ko mën a jàllale te laajuma la ko, lan lay doon?
Waaw, jàll mooy di wax gars yi rek nañ ñëw jàpp si rek. Gars yi dama bëgg ñëw jàpp si parce que dañ ko dese. Waaw, jàppale bi xaw na des parce que tey ñun amuñ lu dul Coofak. Coofak lañ am, Coofak la ñu ndamoo. Tey bu ñu jógee fii drapeau Coofak la ñuy yëkkati, xam nga, ak drapeau Thiamène. Kon donc ñoom li leen war mooy nañ ñëw ñu jàppale ñu. Waaw, di wax gars yi nañ ñëw jàpp si rek, gars yi nañ ñëw jàpp si. Waaw, parce que ñun ñu ngi suñu waar, waxuñu kenn kaay wutal ñu lii, kaay wutal ñu lee, mais liñ nekk ñoom nañ ñëw ñu jàppale ñu si loolu. Ñun làmb lañ bëgg, loolu lañ gëm. Tey bu doon ñun kese la dañuy toog, mais tey yëkkati drapeau Sénégal, drapeau Coofak, xam yëkkati ak drapeau Saloum, loolu moo ñu tax a jóg.
Man appel ngay lancé mbëru Kaolack yi? Ndax ñëw bëreeg yow quoi.
Mbëru Kaolack lu ma leen wax mooy nañ bàyyi tapet yi. Waaw, ñëw bëri.
Non, duñu ay ragal nag.
Non, ay ragal lañ ñëw.
Non, mbëru Kaolack duñu ay ragal, ay ndaanaan
lañ, wóor na Yàlla ay ragal lañ. Waaw, parce que man sama avance jarul ay café ak ay meew yi de. Sama avance ay sarax nga koy yóbbu ba mu jeex.
Ah saa yow da ngaa baax, yaa ngi wax de mbëru Kaolack duñu ay ragal de.
Wala ma la wax, ñoom ku si jël sama avance, borom banaana yi am nañ xiwal. Ay sarax nga koy yóbbu. Man sama avance naanut café, demut ci kër.
Mbaadu.
Sama avance da nga koy saraxee ji ba mu jeex te du la jëriñ dara. Waaw, ñoom xam nañ loolu.
Lancé ñëw bëreeg yow quoi.
Waaw, nañ ñëw bëree, nañ ñëw ñu bëree, ñu neexal ko. Ñun ay xale lañ. Làmb mooy suñu métier, ñun ñoo ko opté.
Xam nga kun dañoo war a bëre suñu biir, neexal làmbu Kaolack. Mais da ngay gis kuñ ci woo nga naan làmb dafa dee, làmbu Kaolack nii nii, loolu amul sens. Làmbu Kaolack deewul.
Dañuy wax lambu Kaolack deewut. Yow xam yow Dakar nga nekk. Man maa ngi Dakar. Xam nga li fa nekk bu baax a baax. Gis nga kase yi ñuy fay fii. Kase yi ñuy fay fii, macha Allah. Yaa ma gën a xam. Amul Dakar. Kon buñ ne lambu Kaolack dafa dee, man du ma nangu loolu. Nañ ñëw bëri li nga leen wax noonu dëgg la, nañ ñëw bëri. Xam ne temps bi xaarul kenn quoi.
Voilà, temps bi.
Champion ñoo fi newoon te tey gis nga. Ñoo ngi ci leen ak leneen, kon ñoom dañoo war a ñëw mën a.
Wala asim te lu dem rek xam nga jàll na, année bu dem rek jàll na. Kon dañoo war a ñëw ñu jàppante bëree, parce que loolu mooy tax nga xam champion Kaolack. Mais doo toog diw champion la, diw champion, moo toog sama koñ naan champion la, ban champion? Waaw, loolu dafa yomb. Nañ ñëw ñu bëree suñu biir, après ñu bàyyi toog naan diw dafa ragal, diw dafa ragal. Ñoom nañ ñëw ñu jël avance, ñu bëree. Man pare naa pour bëree bépp mbër bu bëgg a bëree ak man. Dégg nga wax 10 kilos ba 120 kilos ba double Tyson laa wax, kuñ ma si jox man pare naa pour bëree ak moom.
Waaw. Bébé Balla, dañuy gis Kaolack day am ay mbapat yu bëri bëri, stade fii wala yenn zone yu mag yi, mais duñ rarement lañ ci gis Bébé Balla. Ndax Bébé Balla dina moo ngi prêt pour déwén ñëw mun a représenter Kaolack, mbapat yu fi am mu jëm see teg bakkanam ba drapeau yi peut-être di bañ a génn?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy waaj bu baax a baax. Stade mos naa fa def benn sortie.
Benn sortie.
Def naa fa benn sortie, mais keroog jour boobu dama ñàkk.
Waaw, noonu la.
Waaw, mais Waaw, mais
moom mbapat noonu la. Mais di ñëw di bëri ñu lay gis. Ci am solo tamit.
Waaw, mais Kaolack fii nag gars yi xam nañ ma si mbapat yi. Kaolack fi moom mbapat bu ma fi mos a waali jël naa ko. Waaw, ñoom xam nañ ma bu baax. Peut-être liñ ma doon gis foofu sax moo tax tey boo leen di wax waxi avance ñuy ruux ak yooyu noonu.
Balla, sa kàddu gu mujj lu lan lay doon?
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat suma ñaari waajur. Waaw, di wax alhamdulilah, ndax Yàlla rek moo man. Xam nga, di wax ne liñ fi wax yëpp, xam nga, lépp lu ci baax ci ñun la, lépp lu ci baax ci Yàlla la, lu ci dëng rek ñu xam ne doomu aadama ci moo matul.
Sa gaay yi toog.
Waaw, sama gaay yi di leen bëgg rek.
Ñoom ñoo ngi ne fi nag di la ruux naan laay seekat yomb naag ñoo mun ñooñu, mais gaay yi yombee wuñ noonu de.
Doom yaay, sama maam nee na.
Ñoo ngi nii toog, yaa ngi leen di gis nii ñuy bandi bandi lu nii.
Xamuñu si lu ñuy.
Bu leen gaay yi tàncee day.
Dañoo bandi de. Taraglun dara nag.
Nga wax de.
Billaahi mën nag. Ñoo seen
Kenn du jël suñu avance. Dañaa ragal mbër mi, ragal mafia bi ànd ak mbër mi.
Yéen a wax loolu de.
Déggoo li sama maam wax. Sama maam nee na ma: xàll woo gis yoon la, yoon woo gis si dëkk la jëm. Ñun ragaluñu fi ñu jëm, xam nañ ko. Te lépp lu fa taxaw, ata gaynde sax bu fa taxawoon dañ koy faxas, dañuy dem. Waaw, gars yi mënuñu téye. Waaw, mafia bi nag moom awma seen fay. Xam nga ku si mel ni Mbaye Ndiaye, Mbagnick Sall, Ibrahima Waly, xam nga sama ak sama Assis Ndiaye, Babacar ah. Waaw, Babacar, waaw, non, am naa, man lépp laa am. Dama am Assis Ndiaye, am Thierno Gueye, am Baye Ndiaye ah.
Macha Allah, complet na.
Non, ñëpp laa am wax dëgg Yàlla. Di sant nag waa Thiamène. Waa Thiamène tamit di sant parce que tey xam nga fecc liir bu neexee nday jëm moo jàpp ci mbagg yi. Waaw, di leen gërëm bu baax a baax, awma seen fay, waa Kër Birane Gueye, waa Thiamène. May nuyu ku si mel ni sama grand Ibba, xam nga mu nekk grand boo xam ne day sonn samay mbir trop. Di sant Modou Kandé, mooy Modou Diop, bi mu jàppee ba léegi bawul. Tey kooku tey fu ma toll si làmb rek dama naan moom moo tax, xam nga, ak Manga, xam nga mafia Thiamène bi yëpp, sama booy mafia yëpp. Waaw, ma leen di bëggee daal, di leen jox seen wàccuwaay bi, di bëggee it sama mafia coofak bi, parce que tey dama naan coofak su ma tollee fii booy yi ñoo tax, parce que booy yi ñooy dajale seen 10, seen 20, seen 5, xam nga, di ko def si man. Ba tey lépp lu Bébé Balla di am rek dërëmu booy yooyu noonu moo tax. Waaw, ma leen sant bu baax, di santaat mafia bii nag. Mafia bii ñii nekkuñ samay supporter, nekkuñ sama staff, ñii samay.
Turi.
Ah.
Ñoo ngi wax de.
Waaw, kii mooy kii.
Wala ñi ma joxe turi. Gars yi da ngay bañ gars yi tànc leen.
Gars yi mënuñ leen tànc, ñi gars yi mënuñ leen yóbbu fenn. Waaw, Mbaye Ndiaye la, Mbaye Ndiaye, waaw, Mbaye Ndiaye ak Mbagnick Sall ak waaw sama gars yi, ñoom Akan, ñoom Ibrahima, ah, ñoom Waly, xam nga, ñoom mafia bi yëpp, sama tons Pambaw, ah, di bëggee gars yëpp. Mafia bi daal bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, xam nga, ñoom Baye Bass, ñoom Omar Lo, ah, waaw, bëggee gars yëpp daal, mafia coofak bi yëpp, di wax ne nañ ñëw jàppale seen doom ndey, jàppale seen xarit, xam nga, ñu jël lu ñu moom. Làmb dañ ci am cër te dañ ko war a jël.
Lan ngay wax waa Général TV?
Waaw, waa Général TV di leen ñaanal Yàlla suñu borom rek, parce que benn jour sax maa ngi seetaan sama benn copain Modou, mu ngi lay isati après say photo lamb, maa ngi koy tooñ naan ko wax sa waay kun mbër la woon, moom dañuy dajee Dakar sax. Waaw, yee mu nekk borom baax tamit. Waaw, ma koy nuyuwaale. Waaw, waa Général TV moom, xam nga, duñ def lu mooy di kontaan si ñoom, parce que li ngeen def nii nii la, li ngeen def nii tey lamb li ngeen ci am, li yéen yéenay suqali lamb. Tey buñ ne lamb promoteur bi ak supporter yi, mais waa jeune tamit site yi war nañ di bàyyi xel, parce que tey fu lamb yegg tey ñoom ñoo ko fa yeggali, ñoom ñoo dooleel lamb. Kon yéen waa Général TV ñu leen di ñaanal, xam nga, rajo bi dem kii site bi dem ba nekk télé, dem ba nekk rajo, nekk télé bu mag ci biir Sénégal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal, barke Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, di kontaan si yéen bu baax a baax, di nuyu sama doom ndey nag Bébé Saloum 3 Filao, Bébé Saloum numéro 2. Waaw, di nuyu sama doomu ndey yooyu.
Aja ku baax, ñu ngi lay ziar mbër.
Waaye dolli ziar gaan.
Naka waar?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah.
Boobu ba léegi yaa ngi wax de, boobu ba léegi yaa ngi toog sa mbër di ko sóob.
Mais
ngay wax Bébé Balla?
Waaw, d'abord Bébé Balla dama ko xam. Tag ngemb moo la mën.
Déet, moo la mën.
Moo la mën si.
Loolu yomb na de.
Dama koo xam moo tax.
Da ngeen toog seen mbër daal di ko di wax lu leen saf.
Non, jayu ma ko sax parce que damay ñëw toog fekk muy entraîné.
Ah, fan nga da ngay assister entraînement am?
Damay fekk entraînement am, chaque entraînement, muy Dakar, muy Kaolack, muy Gambie, fépp fu mu dem rek ñooy ànd quoi. Te xam naa ne doole bu mu yor du doole caaxaan, te war naa si Yàlla mbëri fi taxaw yëpp moo leen mën. Waaw, foofu laa ko jàpp. Waaw, lu ma bëgg daal mooy lan.
Loo koy yebee?
Non, lu ma ko yeb mooy lan, mu góorgóor rek, yokk entraînement yi, gëm boppam. Yaakaar naa ne moom su gëmee boppam moom, roi des arènes sax dana ko jël. Waaw, te incha Allah rabi ñu ngi koy ñaanal. Nekk na mbër moo xam ne mbër mu neex a jàppale la. Waaw, moom soo ne ko defal lii mu def lee, soo ne ko bàyyi lee mu bàyyi lee. Waaw.
Ban appel ngay lancé waa koñ bi, bonne volonté yi ñu génn jàpp ci mbër?
Waaw, bon, lu ma si wax mooy lan rek, waa koñ bi ñun ñoo jàppale suñu champion bi parce que moom lañ am. Suñu Bébé Balla, Bébé Balla Coofak la ñuy wax Thiamène. Lu ñuy def mooy lan, ñu woo ñëpp ñu ñëw jàppale ko. Donc laay fam, waaw, muy politiciens yeeg, muy borom doole yeeg, na ñëpp ñëw jàpp si. Waaw, di woo ñëpp ñëw jàpp si.
Jaajëf jàmbaar, bëgg nañ la.
Waaw, looloo bëgg ziar.
Jaamu.
Tawfeex kay fa Yàlla.
Yaakaar naa yéen yow si mafia bi nga bokk quoi, mafia Bébé Balla.
Waaw, si mafia bi laa bokk.
Sànq sànq ba léegi yéen a jëy seen mbër de, naan moo fi mën, moo fi mën.
Barke
Mais bu ko gars yi jàppee ngeen xam ne lépp dëgg la de.
Sawaay, barke Sëñ Tuubaa laa lay waatal ne fii ku ne xam nga ku la mën, da nga ko dul nangu rek. Nga ñun ñoo àndoon di mbapati, day nañu ak ñoom fu ne, xam nañ ñu bu baax, xàmmee nañ ñu. Nee naa la ñu topp si gannaaw mbër mi lañ ñemewut, kanta mbër mi sax lañ la gaa yi ñemewut.
Waaw, lu leer.
Ah, yéen da ngeen baax rek, yéen da ngeen ne seen koñ di wax rek. Yéen daal da ngeen ne seen koñ di wax leen neex rek.
Man Mbañing mi, Mbaye Ndiaye Fall ak Babacar Waly.
Waaye du ñu ay ragal de, waa Kaolack du ñu ay ragal de.
Ku lekk suñu avance ku ne du nelaw, te suñu avance jarul beñe, jarul café. Billahi wallahi, ay sarax lay jar. Te ku ñu jox avance am ñu dem suñu maire bi, soo dee si kaw télé maire bu nga day foofu mu jaay ñu café. Café la ñuy jaay guddi gi, ñu dem fee si uli mu jaay ñu reer, ñu reer. Avance dañu koy lekkam jeex tàkk.
Lan nga yebee champion, loo koy yebee, loo koy conseil daal, loo koy gën a yokk pour mu gën a?
Waaw, comme sa ndaw la te mu ngi si benn yoonam ak lépp lu mu mënta doon rek la mënoon doon jàpp démb ak barki démb moo gën ko yokk, gën a fonk ay entraînement am. Kenn mësu kaa xam si lu ñàkk fayda. Mu continuer noonu, bañ a changer beneen jikko, parce que tey jii nit ñi dañuy yomb wax ne diw changé na, surtout soo commencé nekk champion, commencé bëre, commencé feeñ télé, commencé feeñ rajo, ñu lay invité. Soo amee benn affaire bu ndaw boo def faux pas rek, ñu ne diw commencé naa soppeeku, te baat boobu dana tax ñu bëri découragé si yow. Mu gën a fas jom, fas fulla, gën a fonk ay waajuram, donte fonk na ay waajuram.
Waa koñ bi lan nga leen wax?
Waaw, waa koñ bi comme lu ma leen wax mooy comme ñu gën a jàpp rek, ndax yàgg nañ saa jàpp, di leen gën a woo autorités yi, homme d'affaires yi, nam ko ñu ngi jàppale, waaye nañ gën a ñëw yokk seen loxo comme yeneen gox yi nuñ koy defee, ndax yeneen gox dañaa jël seen mbër teg ko sa kaw.
Parce que affaire yi léegi comme nawetaan la rek, match nawetaan, parce que ku nekk ku nekk ak sa mbër.
Noonu la fa demee nag, noonu la fa demee. Yow xam nga lépp, affaire yi comme match nawetaan la, ku ne sa mbër. Li nga ñun ñii ñooy dajal suñ 10 ak suñu 20 dégg si def. War nañaa mën a jàppale instant yi, jàppale ñu ba ñëg ne koñ bi am na mbër, am na champion, parce que champion bi ku ne moo bëggoon mu dëkk sa koñ. Yàlla def na ñoom la ko jagleel ko, war nañ kaa mën a jàpp teegu seen 17 loxo. Loolu lay am la may wax waa koñ bi.
Ban message ngay lancé waa Général TV ñi ko seet si woon nii?
Waaw, waa Général TV moom kontaan si ñoom rek, ndax gis nañ lu ñuy def si làmb, gis nañ bu baax lu ñuy def si làmb. Ñoom ñu ngi wane mbër yi, ñu ngi góorgóorlu si làmb, ñu ngi dawal fair play, ñu ngi jox mbër yi seen sens, ndax loolu rek moo am solo. Ndax nit ki soo ko bëggee wane da nga koy fekk fu mu dëkk, mu wax loolu mit nga mën kaa jàll comme si yéen a yor suñuy kàddu. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant, kontaan nañ si yéen trop, vraiment kontaan nañ si yéen. Merci beaucoup waa Général.
Macha Allah, am na solo. Ah. Acca kon sama gars yi, yéen a ko déggandoo, mu ne woon fii si Coofak, seet si woon le grand champion ñu naan ko Bébé Balla, nekk doomu Coofak, doomu Saloum quoi. Moom lañ seet si woon tey, def ak moom interview. Dégg ngeen waxtaan wi, dégg ngeen ko li mu wax. Waaw, wax na mébétam, wax na lim bëgg si làmb, waaw, wax na plan de carrière am tamit. Kon gars yi ñoo ko déggandoo, mbëri Kaolack waa gis nga lancé na leen appel, ne leen ngeen ñëw bëre, parce que tamit li mu wax dëgg la, temps bi xaarewul quoi. Waaw, temps bi xaarewul. Mbër moom buy entraînement, ni mu ko waxee, man gëwma mbër buy entraîné sol sa blouson wala sol sa bodeg sa jean di dox ci mbedd bi te bu doo bëre. Man loolu gëwma ko. Boo mun tam combat nga topp àll bi dem bëre ji, comme ni mu ko waxee, xam nga.
Kon loolu lañ leen doon gars yi nekkoon fii ci Coofak ak le grand champion Bébé Balla, ah, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, waa Coofak ñi ñu fi fekk, mafia bi ñi fi fekk yëpp, di leen bëggee, di leen siyaar. Xam nga, di bëggee nag waa Général TV, di lancer appel waa Kaolack, xam nañu gën a jàppale Kaolack, ñun ay ndaw lañ, ay jeunes lañ. Di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, naan leen ba beneen yoon ak beneen numéro ak beneen champion. Xam nga, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kontaan nañu bu baax, mbër, ah.
Si kontaan nañ, ñoo far. Jërëjëf doom day, merci.